Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñëwaat ak yéen ci xibaar yi nga xamante ni moo bàyyeekoo si sunu naataango yi Seneweb, jëm ci Adama Ados Fall mi nga xamante ni démb doon ko placé sous mandat de dépôt, doon ko jugé tey ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Finalement lu mu ci génnee moom moo nekk sursis encore, parce que ministère public jàpp na ni que ni liñ koy toppee moom moo ko def, muy maanaam sosal ay policiers ne dal ko doon policiers yi moom dafa bëggoon policiers yi dafa bëggoon Adama ger leen ngir ñu daal di koy bàyyi ginnaaw bi mu doon dawal sans permis ba nu arrêté woon ko. Ci loolu noonu nag c'est le ministère bi daal di requérir ñu pour ñu tëj ko 6 mois ferme, boole kook alamaan ko lu tollook 200 000 francs CFA. Waaye finalement délibéré bi, le tribunal jàpp que ni mooy ñu tëj ko 6 mois sursis, mooy 6 weer yoo xamante ni du ko daal di tëdd. Donc condamné nañ ko, waaye day daal di génn, daal di ñibbi këram tey ji la nii ko. Voilà, ci fàttali rek mooy bi muy dawal permis, bi muy dawal sans permis, ñu daal di koy jàpp. Mu ne policier bi dafa waxoon mu jox ko xaalis ngir mu daal di koy bàyyi. Ci loolu noonu nee na mu jox ko ba mu 30 000, policier bi ne ko pare woo pour dem. Donc voilà, après si la ko policier bi defee rek ndax daf ko xàmmee. Ci loolu noonu nag moo taxoon après waa police Guédiawaye daal di koy arrêté waatoon pour outrage jëm ci agent, mooy wàllum corruption boobu nga xam ne jotoon na ni que ni police dafa bëggoon mu doxale ko seen diggante ak moom. Loolu lañ ko daal di arrêté woon. Kon nag Adama condamné nañ ko, waaye day libre, day daal di ñibbi këram. Jaa ngeen jëf, ba beneen incha Allah.